Te diisoowu ci ak majorité bi nga xam ne moo ëpp doole ci assemblée ba. Gisaguñ ko ci àdduna. Ndax it ki am majorité assemblée moo war a doxal. Pour ki yor exécutif mun a doxal ci jàmm, ñaar la: benn, moom moo yor majorité ci assemblée, wala yoru ko, mu diisoo ak ñu yor majorité ci assemblée. Bu ko defee liggéey bi mën a wéy te du am gàllankoor. Kon lu jiitu ñuy tabb premier ministre, jaadu woon na président waxtaan ceeg ñi nga xam ne ñoo ëpp doole tey ci l'opposition, ëpp doole ci nguur gi. Loolu nag Yàllaa ñu ko may, ñu ngi koy sant Yàlla. Te waxtaan googu du waxtaan gu ñuy benn bennal ak ay ministre yu bokk ci Pastef bi, waaye waxtaan bu ñuy waxtaanee, ndax Pastef dafa di parti bu organisé, am président, am bureau politique, am conseil national, am COMEX. Waxtaan gu ñuy waxtaan la ak parti ba, te ñu koy teg nag ci fan lañu bëgg a jëmale Sénégal ensemble. Du ay poste ñuy séddoo, loolu taxul jóg Pastef. Waaye ndax d'accord nañu ci ñu war a gérer boru Sénégal bi, ndax d'accord nañu ci ni ñu war a wéyalee solution yi ñuy ut pour yombalal Sénégalais yi dund gi, yooyu yëpp, ak ndax d'accord nañu ci ni justice di doxee, ci jub, jubal, jubbanti, ak li nga xam ne mooy nu ñuy fexee ba jaadul nekkinu ñi jiite réew mi seen diggante ak askan wi. Loolu yëpp dafa laaj waxtaan. Donte nag benn étape romb na ci bu am solo, waaye ba léegi ci sensu responsabilité ak bëgg réew mi ak bëgg lu koy dalal, ba tey jii kii jiite réew mi bu ñu woowee ne dafa bëgg ñu waxtaan ci yépp, dinañ ci waxtaan ak moom. Buñ ci déggoo, ñu gunge ko ci gouvernement te continuer wéyale lu mu fi andi ci assemblée muy lu baax ñu jàllale, lu ñu jàpp ni dëppoowul ak intérêt réew mi ñu ne ko lii baaxut. Mbokk yi, ñu ngi am mbégte teew fii ci bés bu am solo bi, di bés boo xam ne suñu mbokk yi ñu bokkal réew mi te nekk ci diine chrétien ñu ngi jóge ci li ñuy tuddee Pentecôte ak doxu Popenguine, di bés bi nga xam ne jullit ñi tey ña nekk féete penku ñi nga taxawaay Arafat, ci nekk fii ci ñi ko mën ña ngay woor, di bés bi nga xam ne moo jiitu bés bu mag boobu ci jullit ñi di bésu Tabaski. Yàlla nañu Yàlla may yoolu bés bi te yokk ko ci lay defar Sénégal ci jàmm ak dal. Mbokk yi, ay fan ci gannaaw ba ajuma bii ñu jógee, Yàlla def na maa nekkoon premier ministre Sénégal. La ma fa liggéey mënuma ko tënk fii yépp, waaye dama ko doxaloon ci lu méngoog li nga xam ne mooy wooteeg Pastef, ndax Pastef dafa am xar kanam, dafa am identité, Sénégal yépp xam ko. Ba ci njëkk mooy jub ak jubal. Ñaareel bi mooy moom sa bopp, lépp lu ñuy wax souveraineté, te dàqontewul ak ubbeeku ci àdduna. Ñetteel bi mooy yërmande ci askan wi ñu wóolu. Moo tax ci 2 at ak la tegal yi ma nekk ci bés bërëb bopp boobu, liggéey nañ ci loo xam ne wax nañoo ak Sénégalais yi liy dëgg ci bor bi nga xam ne nëbboon nañ ko te mu naroon doon gàllankoor gu rëy ci Sénégal bu ñu ko continué woon nëbb. La nga xam ne bëggoon nañ ñu ko forcer te ñu jàpp ni du intérêt Sénégal, mooy li tubaab di wax restructuration, taxaw nañ ci temb ne lii baaxul ci réew mi. Waaye yemuñu ci foofu, góorgóorlu nañu ba taxawal li ñuy wax plan de redressement économique et social, mooy naka la ñuy def ba donte dono bi xaw naa diis, nañu def ba jubbanti ko. Waaye liggéey nañu it ci lépp loo xam ne day defaraat diggante ñiy jiite ak sénégalais yi, ndax sénégalais li ñuy xarabee toujours ñuy jiite mooy nguur lañ fi nekkee, seddoo alalu réew mi, damm li warul dem ci li waroon dem ci askan wi, ci hôpitaux yi ak yeneen yi, ñu damm ko seen poos. Moo tax lépp lu jëm ci xeex nger.
ak li ñuy def ci marché public yi ak yeneen ak yeneen, taxawee nañ ko ci 2 at yi. Damay wax ni sama jóge primature, dama ciy sant Yàlla, ndax bunt bu Yàlla bu ubbeeku. Waaye lenn rek laa ci ragal, mooy li taxawoon yépp di xaar Sonko jóg pour ñu mun a song mbir mi, delloowaat fi liñ fi doon xeex. Tey amaana ñu am porox ndoll bu ndaw, waaye du porox ndoll bu rëy, ndax assemblée ngi fii, te ku fi def lu fi deful di nga ñëw fii la yokk Assemblée nationale. Liggéey nañ it ci liy jàppale Sénégalais yi, ndax jafe-jafe yi nu muy tar tar tar, wàññi naa fi njëg yi ñetti yoon. Te bi ñu demee ba guerru Iran am, ñu ne faw ñu yokk, ministre yi ñëw def liggéey, ñëw ne ma faw ñu yokk parce que suñu yokkul du baax. Dama leen duñu yokk. État bi mooy xool nu muy góorgóorloo ba li may wàññi mu wàññi ko ci moom. Bu boobaa li ñuy yokk it du bëri, waaye munoo jël impôt yi yéegal ko ba ci kaw, état bi bëggul bàyyi dara ci bosam, ba pare nga ne lépp nañ ko delloo ci askan wi. Lépp lu jëm it ci aar askan wi, ci li nga xam ne mooy suñu gëm-gëm, suñuy aada, bokk na ci loi boobu nga xam ne andi nañ ko fii assemblée, ngeen wote ko, ci lépp lu jëm ci borom ñaari tur yi, bokk na ci li ñu liggéey. Fexe nañ it ci waxtaan toujours ak jëflante ci lépp lu jëm ci liggéeykat yi, syndicat yi, donte amoon na quelques jafe-jafe, ñu fexe ba am pacte de stabilité te doon ko saytu nu mu gën a rafetee pour réew mi am dal, ñu mën a jublu ci liggéey bi. Ñoo ngi doon yeggali ay réformes yu mag a mag, bokk na ci nu ñuy def ba soppi modèle économique ak modèle développement bi nga xam ne 1965 ba léegi dañ ñu ko, 1960 ba léegi dañu ko imposé te baaxul ci ñun. Ci lu bëree bëri bëri loo xam ne dégg ngeen ñu liggéey ci lissage u dépense publique yi, mooy li ñuy jël yépp 6 000 milliards yi ngeen di voté fii, est-ce que lépp fi mu war a dem, fi ñu ko yóbbu, priorité la ci réew mi? Ak lii nga xam ne mooy actif yu bëri ju liggéey te mu justifier bor bu bëri bi, nu ñuy def ba mu jëriñ réew mi ci recyclage wala valorisation, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne suñ ñu bàyyi woon ñu yeggali ko, beneen modèle de développement la ñuy finaliser, mun a teg réew mi ci yeneen raay. Ñu am yaakaar ni ñi fiy toog dinañ ko def. Waaye li ma gën a yitteel mooy renégociation yi nga xam ne ñoo ngi ko doon def te Yàlla may ñu ci ndam yu rëy rëy. Dégg ngeen li ñu récupéré ci gaz bi ak Cosmos, li ñu doon yeggali ci ICS, li ñu récupéré ci marché public yi ak yeneen ak yeneen. Ñuy am njort ni sous la pression des lobbies yi nga xam ne 2 at yëpp ñu ngi taxaw ne faw Sonko teggi tànkam ci li muy def, ñu ngi am yaakaar ni gouvernement bi ñëw du cédé ci pression yooyu ba ñu delloo Sénégal gannaaw. Mbokk yi, di ngeen ma may balaa may sori ma jaajëfal kenn ci doomu assemblée bi, muy président Malick Ndiaye. Président Malick Ndiaye, lu waay yàqoon ci gis-gis bi sénégalais yi di am ci jikko homme politique, defar nga ko ci sa taxawaay. Wane nga ni politique dàqantewul ak ngor, dàqantewul ak kóllëre, dàqantewul ak dignité. Te it du lu ñu bett, ndax damay fàttaliku ni El Malick bi muy ñëw ci parti bi, su ma juumul 2015 wala fin 2014, daf ma ne man maa leen jiitu ci patriotisme. Man dama tudde woon sam bopp le patriote, boobu Pastef amagul. Te it dafa yàgg wax lenn: man je suis un soldat du projet, fu ma projet bi soxla rek maa nga foofu. Lii ñu def soxlawuma ko woon proposé, waxuma ko ko, moo ko décidé boppam. Man it jëluma ko ngir bëgg ndombal tànk, waaye dañu xam ni lii intérêt stratégique gu projet bi fi mu toll nii.
Bu ngeen yoree, bu ngeen nekkee ci politique, Yàlla def ngeen yor parti politique bi ëpp doole ci Sénégal, Yàlla may leen leader bu ëpp dayo ci Sénégal, moo wax ko nag te laal. Ñu fal président. Ñu joxoñ président ci 10 fan, askan wi nangul ñu. Ñu joxoñ ay député, askan wi nangul ñu, jox ñu majorité. Loolu bu amee day doon malformation politique que jëmm jooju absent de l'architecture institutionnelle d'un pays comme le Sénégal. Te loolu mooy intérêt réew mi, mooy andi dal ba kenn ku ne xam sa bopp, mooy intérêt parti bi, mooy intérêt assemblée bi. Looloo tax El Malick nangu ko. Te may jaajëfalit liggéey bu am solo bi mu def ci assemblée bi. Te dinañu organiser waat ci suñu biir ba mu mën a wéyale liggéey boobu, ba mu mën a wéyale liggéey boobu moom ci boppam. Ndax man nekkoon naa député fii ci assemblée bi, 13e législature yàggul, ndax 14e bi 2 at la def, donc ci 3 at la woon. Moom gën saa gudd at ak lu tegu lu tegal tuuti la jiite assemblée bi. Waaye ku xool assemblée bi xam ni wute naag li fi nekkoon. Def na ko ci defaraat assemblée bi, moderniser ko. Def na ko ci toppatoo ñiy liggéey ci assemblée bi au-delà des députés. Def na ko it ci jëmmal assemblée bi, jëmmal Sénégal sur le plan international. Kon président El Malick, jërëjëf. Di wax jërëjëf it mboolem seen député yi nga xam ne tey jii delloo nañ seen kóolute, yëkkati seen kóolute delloo ma ko. Sas la wala sasati la, te bu soobee Yàlla, niñ ko yàgg a waxee rek, du ñu wor sénégalais yi, du ñu wor député yi. Waaye ma beral it jaajëfal ci député opposition yi nga xam ne jël nañu seen confiance teg ñu teg ko ci ñun. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Ma daaneel gërëm yi ci suñu frère Ismaïla Wane. Ismaïla, 10 at wala lu tegal ñi ngi ci politique. Yàgg ñëw fekk la Podor, nga yàgg ñëw Ndakaaru, ñu ànd ci liggéey bi. Su ñuy wut patriote wala di ko wër, ku dajeek Ismaïla jàppal patriote ngoog. Mbokk yi, sama waxtaan dama ko tënk ci li nga xam ne askan yépp, rawatina askanu Sénégal, dañ ko soxla. Moo li ñuy wax la morale en politique, mooy jiital jikko ju baax ci lépp looy def ci wàllu politique. Ndax dañoo dem ba foo tudd politique rek, sénégalais yi ne mooy wor, mooy weddi sa kàddu démb, mooy defante naka su dul noonu. Nun nag Pastef ñu ñëwoon woote ni dañoo ñëw pour loolu jóge fi. Loolu rek moo tax sénégalais yi bëgguñu. Bis bu fi jógee rek, sénégalais yi woon ñu gannaaw. Kon jikko yi mooy lépp ci politique. Nguur, responsabilité warul tax mukk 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 ñu fàtte ni li ñu diggante ak nit ñi mooy sàmmonteeg jikko yi, rafetal diggante yi, sàmmonteeg suñu kàddu, di waxanteeg sénégalais yi dëgg saa su ne, ci bu méttee ak ci bu neexee. Loolu moo tax ñu nekk fii. Loolu boroom xam-xam yi ci wax bari na, waaye ma tënk ko ci boroom xam-xamu réew mi. Lii ci politique, président Mamadou Dia wax na ci loo xam ne te mu jëmmaloon ko ba keroog bi ñu koy pexeel, mu jëmmaloon ko ba keroog bi ñu koy pexeel, ne réew moo xam ne ñay jiite réew mi Jiitaluñu jikko, réew moom mënul am mucc. Yàgg naa ne wax ni réew yi li leen di wutale mooy jikko ci ni ñuy gérer réew ma. Am na ñoo xam ne bokkuñu ak ñoom gëm-gëm, bokku ñoom diine. Am na ñoo xam ne sax dañ naan kenn mënul xàmmee lan mooy seen diine, te tey ñu raw ci àdduna bi ci développement. Waaye boo demee seetlu lan mooy différence bi, dafa am benn imam boo xam ne Égypte la ne woon, jàppatuma kan la ci, peut-être imam Kishki la wala keneen, daan wax wax yu tàng jëmale ko ci tubaab yi ak occidentaux yi. Ba benn at mu feebar feebar bu métti métti, ñu ne ko faw rek nga dem faju ji, mu bañ. Ñu forcé forcé mu dem Londres faju fa, ba Yàlla def nag yaram bi xaw a dal. Bi mu dellusee, ñu dar ko ci aéroport ba, ne ko: "Loo gis ba nga demee foofu? Yow de yaa doon wax lii ci tubaab yi." Mu ne leen: "Ba ma fa demee, dama fa fekk ay nit yoo xam ne du ñu jullit te yor jikko jullit. Ñun ñooy ay jullit yor jikko safaan wa." Kon jikko yi nga xam ne suñuy gëm-gëm, muy diine islam, muy diine chrétien, muy sax suñuy gëm-gëm traditionnel, parce que ba ca ceddo ga dafa amoon ay valeurs yu dëgër yoo xam ne moom la ñu gëmoon. Jikko yooyu, am na ñoo xam ne bokkuñu ak ñoom gëm-gëm, ñu ngi dund jikko yooyu di gis njëriñ gi, te ñun ñi woote loolu mu manqué ñu lool, moo tax gisuñu njëriñ gi. Les bonnes valeurs sont universelles. Ku ko appliquer gis résultat ba. Loolu moo waral doxalinu Pastef ci politique gu Sénégal. Loolu moo waral it ñiñ ko séqal toujours dañuy am jafe-jafe xam lan mooy Pastef ak naka la ñuy jàmmarloog Pastef, parce que ñoom ña nga ca politique booba, politique boo xam ne naxante, warante, wurjante, weddi sa kàddu démb. Nun newuñu ci loolu. Nun, pour ñun, politique jaamu Yàlla la. Teg lenn loo def ci politique di nga ko layoo. Amul lenn politique loo xam ne mbirum àdduna kese la, amut. Loolu mooy Pastef. Te lii nga xam ne nag kóolute la guñ ñu dénk fii ci Assemblée nationale, ma dalal xel yi, jëluñu ñëw ñu Assemblée nationale pour xeex Masamba wala Mademba. Ñëw ñu jël Assemblée nationale pour créer crise ci réew mi, ndax boo seetee yàqkat yépp ba ci reportage tubaab yi, inquiétude sur l'avenir du Sénégal, crise institutionnelle en vue, ñu dem nekk ci nopp président nag naan ko nag jógal ci sa bopp, waa ji da lay coup d'état. L'opposition loolu lay wax. Ñenn ñi nga xam ne woote nañ seen bopp société civile te lu yàqu réew mi seen loxo mi ngi ci, ñenn ci ñoom laa wax, loolu la ñuy essayer ruux, fexe nag di jël loolu dugal ko par voie de presse pour mu taxaw ci bopp Sénégalais yi. Cohabitation yàgg naa am, am na France, am na Allemagne, États-Unis sax président mi mandat bu perdre congrès bi cohabitation lay am, te bal tàkkul, deret tuuruwul. Kenn ku ne constitution moo ne lii mooy sa attribution, nga doxal ko. Kon li ñu war a njëkk a génne ci bopp Sénégalais yi mooy président buur la boo xam ne su amul cëru Yàlla jege na Yàlla. Déedéet, président dafa am ay attribution constitutionnelle, parlement am ko, kenn am ko, kenn ku ne na doxal li muy doxal te teg ko yoon, jàmm ne ñooy. Kon ñun ñëwuñu fii pour créer des crises institutionnelles, ñëwuñu fii pour xeex président de la République wala Massamba wala Mademba. Waaye nag lii nga xam ne moom la constitution wax ni mooy pouvoir ak prérogative bu Assemblée nationale, muy benn cër ci réew mi moo xam ne moom rek moo mën a tere réew mi nërmelu bu dee dañu am nguur goo xam ne mànduwul wala yéenewul jàmm ci réew mi. Benn moomu moo ko mën. Loolu di prérogative Assemblée nationale, dañ ko doxal ba mu mat sëkk, dañ ko def avec responsabilité, ci teey, ci dal, ndax ku ñu xam-xam ni réew mi rek la ñu bëgg. Dara luy gàllankoor réew mi duñ ko def. Loo ñu fi andi, ni ma ko waxee léegi, bu méngooweeg intérêt réew mi, wasalaam, wa imma ñu def li ñu war a def. Waaye nag Assemblée nationale dafa am ay prérogatives yu am solo. Yàgg nañu gëmloo Sénégalais national dafa toog di xaar rek Loi buy am na jóge ci exécutif, déedéet. Te Assemblée nationale bi jël na initiative de la loi. Kon la ñu war a def ci réforme, lu ci jóge ci exécutif wasalaam, lu ñëwul it Assemblée nationale dina ci def lim ci war a def. Li nga xam ne war nañ koo def ci contrôler action gouvernementale, ndax xam naa gouvernement bi de, xam naa dossier ya la ma fa doon bloqué ne lii du fi amee, xam naa ko. La fa jot a rëcc, xam naa ko. Wax naa leen fii keroog ni bëri na ay ministres yoo xam ne bind naa leen ay demande d'explication, bàyyuñ ma fu ma ko yeggale. Assemblée bi ci ay rôlam la muy saytu ba lépp lu jaarul yoon ñu woote fii ci penc mi nga xam ne ndaw réew yi ñoo fi toog, ñu leeral ko. Waaye assemblée bi dina fi nekkal réew mi, nekkal fi kaddu réew mi. Loolu mooy gis-gis gi ñu am ci Assemblée nationale ak ci liggéeyam. Jikko nag ci politique, wax naa léegi li ci Mamadou Dia wax, waaye mboolem seen suñuy kilifa diine wax nañ ci. Su ma doon jukki, mun nañ ko jénne ci bind yu ma wax ci benn rek, muy kii nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Mu wax ci wax ju am solo, rawatina ci jamono jafe-jafe, mooy kii nga xam ne da nga wooteeg njiit, non seulement li nga xam ne mooy li rafet ci yow nga wonoon ne wonewoon ko ba ñu nawee la ci, nga des ci loolu, waaye nga mën a ànd ak dal ak tey ak muñ ci bépp jamono. Kon loolu waxuñu ko ci wàllu la jëm ci julli wala woor, waaye dañ ko wax ci lépp li nga xam ne dafa jëm ci muamalaat, ci li nga xam ne mooy jëflante diggante nit ak nit, li nga xam ne mooy jëflante ci li bokk ñëpp bokk, muy intérêt général. Kon jëfin ci politique, lépp jikko ju rafet la, lépp jikko ju rafet la. La ñu tardel yépp mooy ñàkk jikko ju rafet ci politique ak gëm ni politique mbirum naxaate la, mbirum saay-saay la, mbirum muusante la. Naam, ku nekk ci politique di nga def sa stratégie pour egg fi nga jëm, waaye nanga ci ànd ak di bàyyi xel ëllëg, ndax lépp loo def ci wàllum politique, hadis dafa ne kullukum raayin wa kullukum raayin wa kullukum mas'ulun fi raayatihim. Hadis bi dafa ne kenn ku nekk ci yéen sàmm nga, te sàmm bu nekk danañ ko laaj ëllëg ci li mu doon sàmm. Ñu ne ki nga xam ne père de famille nga, lan lañ laaj mooy sa njaboot, ndax yaa ngi leen doon tette ci lu baax, wala ndax da nga doon julli di leen bàyyi, ndax jàngaloon nga leen diine gi nga gëm ba mu jeex. Ki nga xam ne chef de quartier, quartier ba la. Ki nga xam ne chef de village, village ba la. Ki nga xam ne maire la, commune ba. Ki nga xam ne président de la République la, moom ngay askan wi yépp, 17 millions de Sénégalais. Ñu ne yowmal qiyam, balaa ngay def benn jéego, nañ la ne Sénégalais bu ne nañ la ne noo defoon ak moom. Kooku du caaxaan, nañu bàyyi foowe suñu xel, lu diis a diis la. Kon nañu dellu ci jikko yi te jiital ragal Yàlla ci ni ñuy yore réew mi ak ni ñuy défendre intérêt askan wi. Ma daaneel sama kàddu ci wax ni dinañu jublu ci liggéey bi nag, teg ko ci farlu. Fii nga xam ne président El Malick fa la teg mbir mi, dinañ góorgóorlu ci ful ko, andi ci lépp li nga xam ne suñu xam-xam la ak suñu expérience en tant que député, ndax li fi nekk yépp ci député jiitu naa leen fii, nekkoon benn député ci kanamu pouvoir. Dinañu andi suñu expérience, donte lu gàtt la, en tant que maire. Dinañu andi suñu expérience en tant que haut fonctionnaire bu servir pendant 15 ans l'État du Sénégal. Dinañu andi suñu expérience en tant que chef de gouvernement pendant 2 at, mu may ñu ñu xam lan mooy les dossiers de l'État. Loolu yépp ñu boole kook nag li ñu Yàlla may ci wàllu politique, ànd ceeg 130, 165 députés yi nga xam ne ñoo nekk ci Assemblée nationale bi.
Pour porter plus haut le flambeau de l'Assemblée nationale. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen souhaiter une bonne fête de Tabaski. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.